Baay Jóob ñëw na, indil na leen lu bees, seetaan leen ko.
Baay Jóob ñëw na, indil na leen lu bees, seetaan leen ko.
Sénégal, Baay Jóob ñëw na, indil na leen lu bees, seetaan leen ko.
Baay Jóob ñëw na, indil na leen lu bees, seetaan leen ko.
Ay waay, Baay Jóob ñëw na, indil na leen lu bees, seetaan leen ko.
Baay Jóob ñëw na, indil na leen lu bees, seetaan leen ko.
Ay waay, Baay Jóob ñëw na, ànd ak yéen ci weeru koor, seetaan leen ko.
Baay Jóob ñëw na, indil na leen lu bees, seetaan leen ko.
Ay waay, Baay Jóob ñëw na, indil na leen lu bees, seetaan leen ko.
Waa caat luy def nii?
Yow lu sa yoon doo maanu. Ah,
Yow damay xam ne yow WhatsApp nga dugg ci WhatsApp ki di la envoyé ay kër ak ah xol yi ay kër ak ay yoo xamante yi kii.
sa yoon nekk si daal maanu.
Daa da ngay farantu yow. Xamoo yow caat, yow dama lay fiire wala xamoo loolu?
Fii de jaam.
Waaw.
Yow engagé nga de.
Ah, nu ma engagé?
Ñu may la kilo ngay yow reewoo nag.
Caat yow fii la toog, sama nijaay toog fii, mën na ko xanaa caat man nga koy dencal, mu ne waaye yow laay dencal caat.
Dencal la.
Ah waaw, sama doomu nijaay lenk nga àqan di.
Waa.
Ah waaw, sama jabar yoonu Yàlla nga de, wóor na Yàlla.
Bilaay yow ay ree nga ma def.
Ah kon ay ree laa def nii. Waaye yi nga def fii nii, lii caat yii ay lan la? Yii nii nii.
Loola la. Li make-up la.
Ah Michael.
Waa.
Ah eh Michael yi moom rafet na de.
Merci beaucoup.
Ah waa kii moom.
Yow bale yow dañ nga kumpa de.
Non dañu ma kumba sax.
Baax na.
Fii rek nga ëpp rek.
Baay Jóob ñëw na, indil na leen lu bees, seetaan leen ko.
Xam nga mbëggeel dafa bëri doole. Mbëggeel ci moom moo bëri doole.
Sénégal, Baay Jóob ñëw na, indil na leen lu bees, seetaan leen ko.
Alhamdulillah.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ça va papa ji?
Ça va, na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm?
Ay waay, Baay Jóob ñëw na, indil na leen lu
Yow mi xàmmeewu ma la.
Man.
bees, seetaan leen ko.
Ah yow mi fan yii ñëwoo fi woon?
Man déedéet kay.
Ah
Ñëw ma fi woon de.
fan yii ñëwoo fii nii?
Ay waay, Baay Jóob ñëw na, ànd ak yéen ci weeru koor,
Ne ma da ngaa bëgg a dugg fii ci wàllu tuur ndox ànd ak bale.
Man maa ngi fi soog a ñëw.
seetaan leen ko.
Ah Yàlla lu mu sàkk lu nekk ñaar la, kon xañ na day.
Papa ji, Ndeya laay seet caat.
Ah Ndeya, Ndeya mi ngi ci biir.
Ay waay, Baay Jóob ñëw na, indil na leen lu bees, seetaan leen ko.
Ah niroo ngeen de.
Ay waay, fii ci weeru koor, indil na leen lu bees, seetaan leen
Bale génn samay affaire baax na.
Ah
ko.
kii moom xam naa kii moom ko yàqu la moom, kii da la envoyé ay kër ak ay xole yi ay fóonante lii, kii war na la envoyé fóonante.
Ay waay, Baay Jóob ñëw na, indil na leen lu bees, seetaan leen ko.
Xool ko.
Bale doo wuyu kee di fëgg.
Ah entrée.
Nga nekk di wax rek.
Entrée.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Ndeya.
Waa ça va.
Ci loo nekk?
Maa ngi nii, yaa ngi si jàmm.
Maa ngi sant.
Ça va bien.
Yow namu naa la de.
Maa la raw kay toog.
Yow su ma la envoyé message doo ma envoyé message.
Ay waay bu wax loolu xam nga rek jàng bi moo tax.
Jege si jege si jege si.
Nag ma ba de puus ma. Xam nga jàng bi rek moo tax nag yow tamit.
Ay yow.
Sinon yaa ngi si jàmm.
Maa ngi ci jàmm.
Ça fait un bail de gëj naa la gis de.
Daa nu ñuy def xam nga école rek.
Yaa nekk nii champ. Ah. La plus belle mignonne nga de.
Bàyyi tooñ waaye.
Ak sa make-up bu rafet.
Mais seen fii sori na. Ah nu ñuy def.
Déggal loolu. Bale dooñu may ñu waxtaan s'il te plaît.
Leen yow ma la ci laalal.
Kii am na xaw a xàmme de.
Bale yow laay xool dañu may ñu waxtaan.
Kii su boppam kii dama koo xàmme, kii wóor na Yàlla dama koo xàmme.
Koo xàmmee?
Yow ñëwoo fi woon fii benn jour fii nga ñëw si buntu kër gi ne da ngaa safa saw.
Kan man?
Waaw.
Man mi.
Waaw. Ma mayoon la benn téléphone.
Mu ngi may sosal di téléphone yi lan? Fii de maa ngi fi soog a ñëw.
Baax na.
Non.
Baax na.
Mais sinon nag.
Ça va.
Yaa ngi si jàmm bu baax.
Maa ngi sant.
Ça va.
Namm naa la de.
Billaay maa la raw.
Yaa mën a bàyyi nii. Yow daal bu dul école daal de mënuma laa gis fenn.
Mosuma laa bàyyi.
Su ma la envoyé message sax danga may vi.
Mbaa du xam nga jàng bi la rek mais naa la seet si barki Yàlla.
Waaw kon baax na, seen fii moom sori na te naqaree xam.
Waaw. Xamoo si dara fii dafa sori de.
Mais kii duñu may ñu wax.
Ah Wax leen kay ma dégg
Yow loo wax sa wax nga bàyyi ko.
Li may wax dafa am importance.
rek, wax leen ma dégg. Fii kay noppay dégg.
Bale doo ñu may ngir Yàlla.
Ah, yéen a ma fekk si de. Yéen daal yéen a ma fekk si, wax leen ma dégg rek waaw.
Waaw, waxal.
Papi
Waaw, papi lam la wax?
envoyé na ma message, clamé na ma ak yow.
Waaw.
Nga def fond d'écran kan la?
Ki ma def fond d'écran de sama benn xarit la, sama ami d'enfance la. Am naa droit def ko fond d'écran. Moom papi moom du dal. Te xam ne moom lu nekkoon ci man démb ak barki démb mu ngi ci man, mu ngi ci man ba tey. Moom du dal ngir Yàlla, xanaa moom gëmatuma léegi. Am na yoo xamante ne ça se fait pas. Bu ñeme woon lu muy wax, mu envoyé ma message wax ma ko.
Yow xam nga ne dafa fiir. Te tamit ku bëgg a fiir, ku bëgg tamit foog nga fiir.
Fiir ba ci yow de jànk, dama bëgg nga ma wax la benn affaire. Ji nga papi moom musuma may ñaar dërëm, musuma lekk daraam. Yaa ngi may comprendre? Kii nii ma def fond d'écran nii, lu may defar papi du ma ko defaral. Yaa ngi may dégg? Papi na dal te réglé. Waaw. Su ñemee lu muy wax na ma envoyé vocal wax ma ko.
Pour man de loolu yëpp jaru ko fi, ay détail ak détail lay indi. Woo ko nga wax ak moom moo gën nii ngay def nii.
Man ma woo ko man.
Xanaa bëggatoo ko?
Bëgg naa ko de, mais lu muy nekk ci mbedd bi di kalaame naan ay kii lii la ma def ak lii, man j'aime pas ça, bëgguma loolu. Dama bëgg carrément mu wax ma ko.
Mais c'est normal, mais c'est normal parce que daf laa bëgg moo tax muy wër di la kalaame.
Am na yoo xam te ne ça se fait pas de.
Kon yow caat da ngay farantu.
Yow sa yoon nekku si.
Kon yéen da ngeen farantu.
Eh nag ma dimbali de, foofu rek laa yam nag.
Mais wax ma naa ma ay lu nekkoon ci man jógal ci man mu ngi ci moom, ah ay nangam nangam ay yow.
Ku déglu dégg. Yaa toog suñu biir ñoo ki di wax sa yeelu jot.
Baax na, baax na, baax na. En tout cas daal moom lu waay Olof Njaay neen lu waay ren de sa loxo lay naaj.
Bu ñëwee rek nga diw la ko.
Ah, ngeen diw ma ko man.
Waaw, yaa ko fekkee ndax bi ñuy wax yaa ngi déglu.
Man la sama man ma koy diw. Yéen kay yéen ñu ko àkk boo koy yéen a koy diwoo. Waaye man kay sama nekk ba ma koy diw.
Ba nga xamee sa yoon nekk ci nga woon a génn may ñu wax.
Waaye fii moom lu waay geer rek.
Bale yow daal bari nga problème ndax dañu toog di waxtaan suñu waxtaan nga ñëw dugg si sa yoon nekku si.
Xaw ma de, waaye daal yéen a ma fekk, yéen a ma fi fekk, yéen
Waa
Xam waxtaanu jigéen lu ci góor di wut.
daal yéen a ma fekk. Ba nag ngeen jug ngeen dem seen yoon, waaye fii moom yéen a ma fekk.
Man mii maay dem nag, man maay ñibbi, manuma fay bokk ak yow.
Boo demee yow la yaa xam, boo demee yaa xam.
yowee toogal. Waaye kii lum la wax rek tax na ngay jóg di dem.
Kanamam gi mel ni ñamu xar. Kii damaa mën a toog ak moom jàng.
Non,
Doo toog.
man maa bëgg a toog ak yow ndax yéen
Dañ ko àggali par WhatsApp. Ala
Yow moom duma
ay
envoyé message.
la wax dara.
ndax yéen a ngeen ne farantu.
Sam papa laay xaar ba mu ñëw, su ñëwee ma wax ko, ma ne ko saa bu ma fi indee samay gan nga commencé di leen kiiloo.
Maa ngi dem.
Maa ngi dem.
Moo wuyaay yooyu mun naa sa papa laa koy wax. Man mii kay man mii nay mili kay maa koy wax sama nijaay na ko yow da ngay farantu, yow da ngay cagatu da ngay cagatu. Sama nijaay laa, nijaay, nijaay.
Leen ko.
Baay Jóob ñëw na, indil na leen lu bees, seetaan leen.
Ay waay Baay Jóob ci xale nga naan doyul bay des. Fan lay xewe? AC Pro foofu lay xewe.